Siteu ngi nii te ku ne Siteu ne Fodé, ndax comme li ma waxoon bi may ubbi rek, ñëpp ñi xam Fodé ñu ne Siteu moo tax bokk ñu xam ko, wala bari na sénégalais yu tax ñu xam Fodé ndax Siteu. Yàlla mbin naa fi yo.
Mais naa bi ne.
Mbaa lañ jire?
Waaw, lañ jire fo wene jam.
Oxey noosa.
Waaw, o ndik rek waaw.
Alhamdoulilah. Naka koor gi?
Ay, koor gaa ngi nii rek di métti rek.
Mu ngi saf.
Barke Serigne Bamba, dara yombul.
Mais ak cant la de daa mel.
Waaw, sant la. Weeru bonus la. Jaar si waaw. Ñaanal ñëpp. Barke Serigne Bamba. Surtout suñu waaji nag Fodé. Waaw.
Fodé moo tax ngeen def lu mel nii, baas bi fas yéene ñaanal ko Yàlla, Yàlla jégal ko. Mu mel ni loolu at bu jot da ngeen koy taxawee wala?
Loolu at bu ne la, moom ba muy dund la sax woon, moom moo ko doon def. Waaw, moom moo ko doon def chaque guddi maam Serap Fall la ko doon def. Waaw, kon xamuma la bu fi jógee tamit xarit yi, àndandoor yi, dëkkandoor yi, noonu lañ koy dundee ba léegi. Waaw, kon ñun tamit mënuñu lu dul participer si loolu, taxaw si loolu. Waaw.
Moo waral tey bi ma la fekkee, parce que dama la fekk Siteu mel comme ñëpp ah. Ñëw nekk ko di ko seq ak gars yi liggéey bi.
Non, noonu la demee. Man fii laa juddoo, fii laa yaroo, nii laa mos a mel. Waaw, yow vrai Siteu sax nga fekk.
Waaw, tey kay vrai bi laa gis.
Waaw, noonu la demee sax. Waaw, kon tamit xamuma la. Ni ko ñëpp di dundee rek noonu lañ ko dundee, di ñaanal Yàlla suñu borom Fodé fu mu tëdd. Waaw, yal na arjanaam leer daal. Waaw, lu mu fa bëgg daal muy arjana, Yàlla na ko suñu borom may.
Fodé ku mu doonoon ci yow?
Fodé man ba léegi mënu ma wax si Fodé, mosuma wax si Fodé. Fodé kenn la ci Dinaa wax si moom nag, mais xam nga ñun suñu mission dafa jotagul, ndax parce que moom dafa am benn bëgg-bëgg.
Dama bëgg tey nga wax ci moom lu mu doonoon ci yow.
Waaw, bëgg-bëggam mooy mission, dafa am benn mission boo xam ne ñun moom lañ ko ameloon. Waaw, muy digganteem ak waajuram, te ñun ñoo ngi ci, daanaka li ci des bariwul. Waaw, mais bu matee ñëpp dinañ si gis, dinañ toog wax si moom. Waaw, mais Fodé daal kenn la si ñun, nekk jàmbaar, nekk koo xamante ne waaw du jeex daal. For life, waaw.
Mu mel ni bu ma seetloo même doonte sori woo ci, mais diggante bi daa mel ni ñi doon ànd wala ñi ànd dañu àndoon te Yàlla tax. Kenn ki dëddu, ki fi des wala ñi fi des taxawee ginnaawam. Wëllërente ba wëllërente ku dee, loolu yombul de Siteu.
Waaw, noonu nag la demee, te loolu yombul, loolu moom dëgg rek moo ko waral. Waaw, ñun dañuy nekk xale, ba ñu nekk ay xale, ñun fi ñu li ñu gis na lu ñuy def nii, bi ñu nekk xale lañ koy waxtaanee. Te ba léegi yaakaar naa ne kenn bàyyiwul. Ba léegi si liñ doon wax rek, si loolu la ñuy dëgg suñu tànk, ànd ñu ngir dara. Barke maam Serap Fall. Waaw, dañuy ànd te Yàlla rek tax. Kon tey ñun suñu ambition rek la ñuy eggale, parce que ay nit dong lañ. Waaw.
Sànq dem naa seen kër, ay waajuram def benn témoignage bu doy waar ci yow. Ne nañ Siteu même boo fa bëggee indi dara sax, bu fa nit nekkee balaa ngay ñëw da ngay dugg ci kër gi ba pare, bu la leer ne kenn nekku fi nga doog a ñëw def li ngay def.
Non, loolu moom yow yaa ma ko xaw moo sax dem ngeen foofu.
Man nag xam nga damay.
Kër la.
Foofu man xam nga man damay.
Waaw, léegi nag foofu sama kër la. Fodé moom mooy Siteu, Siteu mooy Fodé. Waaw, maanaam yëpp benn jëmm la. Waaw, mais nit ñi ñoo différent bi rek. Waaw, ngay gis ay Siteu, di gis Fodé, di gis Abdou, mais ñun ñëpp benn nit bi la. Waaw, Yàlla moo def loolu, ñu bokk bëgg-bëgg, bokk gëm-gëm, ànd ñu nag ngir dara. Waaw, ba tey dañuy ànd dimbalante. Waaw, man ñoom seen i 2 dërëm ak seen i 3 dërëm ba léegi moom laay dundee. Waaw, kon àdduna du dara.
Nga ne cim réew, parce que boo gisee jëf yu mel ni ñu di ko wane itam, dañu ne ci réew moo xam ne dañuy seetlu que ni des fois dañuy wane yu ñaaw yi, nañ ma jégal ci kàddu gi, mais yéen ngeen ne ci yeneen yoo xam dafa positif. Tey loo ban message nga mën a sànni sénégalais yi par rapport ak des fois nga dégg ay audio, ay vidéo jaambur, ay nangam sangam, ay waxante yoo xam ne daal doy na war Siteu?
Waaw, man de li may wax si ñun lay wax mooy Yàlla nañ si Yàlla mosal ñun. Waaw, ñun képp ku nekk suñu biir te li ngay nekk yow nekkul lu dëggu ci yow, waaw, na nga ko téye. Waaw, ñun suñu ànd bi dañoo bëgg ànd boo xamante ne ya luy wëy, man sax bu ma fi nekkatul muy continuer. Waaw, ñun man loolu laay dégg chaque jour, gars yi dañ naan ni ngeen di àndee wala affaire yooyu dëgg la si ñun, te ñaan nañ Yàlla ñëpp bàyyi ñu si, parce que ñun gis nañ fi ànd bu nekk. Waaw, ñi def lu bon nag am na ñuy def ñu baax ñoo xamante ne pour man na ñëpp ubbi seen bët teg ko si ñi nga xam ne ñooy def lu baax. Waaw, mais fii su fekkee da ngaa bëgg a jël sa bët teg ko si lu bon, ñun gisuñu lu bon de, ñun lu rafet rek la ñuy gis, parce que ñun am na yoo xam ne buñ ko rombee sax duñ ko déglu. Waaw, am na yoo xam ne ñun buñ ko gisee duñ leen nawloo. Waaw, ñun ñu ñuy nawloo mooy Baay Faal yi, mooy ñi yëg doomu aadama, doomu aadama ñi ko yëg, ñun ñooñu lañ yëg. Waaw, ku taxaw nag ne yëgoo nit wala faale woo nit wala lu la neex ngay doxee, taxawaatal nga yëkkati waa sa loxo ne ñun ñii faale wuñ la. Waaw, ñun ñi yëg nit ñi lañ faale.
Waaw, koy mooy dund bi ñu dund rek. Waaw, àdduna amul solo. Fii loo fi doon rek, bu dee succès day jeex, bu dee alal day jeex, mais nit ki mën naa bañ a jeex. Ana Fodé bi gaañuwul ñaata at si ren, te ba léegi ñun tey lañ gën a am mbégte ci moom. Dañuy jaral ñu dagg suñu nelaw, bàyyi suñu soxla yëpp. Waaw, kon noonu rek la, waaw.
Balaa may dem, faaw ma brosser la tuuti, parce que defe naa ne sa combat bi mu jeexee, da nga defoon arène nationale noo xam ne que réew mépp a jaaxle. Siteu mi mbooloo donte bëri nga mbooloo, mais keneen ñi dañoo jàpp seen gémmiñ yi. Combat ba yéegul, ñu ne déet na, waaye ñu wëraat combat bi ba Yàlla dogal combat bi taxawaat. Siteu, la may wax mooy na nga def kere arène nationale, est-ce que yow sa bët yaa ngi ko doon gis?
Man?
Waaw, yaa ngi doon gis mbooloo mi.
Man gisuma ko sax, mais est-ce que yéen a ngi koy wax yéen?
Ñun kay, ah, ñun kay dañoo jaaxle.
Waaw, mais ak lu làmb buñ nekkatee ci làmb, bu ñuy waxati, dañuy wax Siteu ci mbooloo. Waaw, kenn du moom. Te lu xamulu may loolu? Nite.
Nite.
Waaw.
Moo la may loolu?
Moo ma may loolu, yëg doomu aadama yi.
Mais Siteu, man kër public bi ma gis dafa maa yéem de.
Waaw, loolu maanaam ñooñu nekkuñu sax ay nitu làmb. Ay nit yu nite lañ, ay nit yoo xamante ne waxuma la sax dañoo romb sax làmb, ndax parce que làmb ki ko bëgg moo koy suivre. Mais dañoo dem ba nekkatul làmb. Ñu dañoo nekk ay xale, dund coono, dëgg si coono, màgg si coono. Mais yow au moins amuñu dara, mais tane nañ, mais ñoo ngi koy fàttaliku di ci teg suñu tànk si loolu. Xëy na doomu aadama yi loolu moo leen marqué, loolu moo leen neex.
Ba tax boo jógee ñu jóg.
Waaw, boo tax na man bu ma jógee ñu jóg. Am ñoo xamante ne samay mbokku taalibe lañ, jàppee wuñ ma lu dul sëriñ bi. Waaw, sëriñ bi dong lañ ma jàppee, gisuñu mbër, gisuñu dara. Waaw, kon yërmande googu pour man ku nekk da si war a jàng.
Am na ñu jàpp ne sax VIP yi ñuy tuddee ay VIP ci làmb, Siteu ñooñu la bokkal classe. Am na ñu koy xalaat, ñu koy wax.
Ak lu làmb de, làmb mbër bu ne nag jox naa la cër. Waaw, mais arène nationale foofu sama kër la.
Yaa ko moom mbaa?
Waaw, non, foofu sama kër la. Waaw, kon jeex na, noonu la demee rek. Te liy ñëw mooy dàq fuuf.
Bii di ñëwaat.
Bii di ñëw mooy dàq fuuf, muy Siteu Papa Sow bii di ñëw.
Bis bi.
Waaw, du ma Waaw, du ma ci wax lu bari nag.
Deuxième épisode. War a wax nag de.
Non, wax bi jotagul, parce que ñoom instant bi ñoom pareeguñu seen pour ñu taxaw wax. Comme signé nañ combat bi, te ni ku si ne da ngay respecté norme doomu aadama. Mais waa jàmbaar li maa ngi leen di remercier, di leen sant, di leen wax ne aussi tamit yee man maa ngi seen ginnaaw pour gunge leen seen bis bi. Yee di nuyu nag Moustapha, surtout Moustapha maa ngi koy nuyu, di nuyu suma ménagère Maxime Bargane, di nuyu sumay saaf. Waaw, ba pare di nuyu waa Jongwaar. Waa Jongwaar leya fole sereer we nuwana leya sereer rek mi gidmam simnam leyam nga jiyam combat il faut Papa Sow a ɓaata geno nu ka num baax na nu wana leya o sereer o sikten o damten inchallahu rabbi. Loolu daal xam naa ne yee dinaa ko ci wax.
Yékini da lay jàppale.
Yékini sama nijaay. Yékini sama nijaay akkan la.
Akkan.
Akkan deret. Su ma jàppale wu kan lay jàppale? Maa ngi koy nuyu. Waaw.
Parce que ma déggoon sax combat bi nga ngemboo bi ba sër bi nga ngemboog yooyu ci moom la jógee, yu mel ni ki noonu. Loolu loo ci mën a leeral?
Loolu yow yaa ko wax yow.
Non, dama ko addi.
Yow mi yor say ñaari bët yow. Yow Babacar, yow xaw ma Babacar, xaw ma Lamine.
Babacar ak Lamine boo ci wax baax na.
Maa ngi nuyu sama papa jële kii Père Mbaye.
Mbaye Diallo lu muy Mbaye Diallo moom Pikine la dëkk.
Père Mbaye Diallo yow Pikine da ko mën a génne si jaamu gën. Xool ko fu mu toog. Jël ko, jël ko.
Mbaye Diallo xule, jël ko Mbaye Diallo xule.
Jël ko nu mu toogee.
Mais Mbaye Diallo xanaa léegi daa yor si.
Toog.
Ah, fii këram la.
Fii këram la, da ngaa mën jàmm gën, xam Pikine, xam fa la yem mbaaw.
Mbaaw la Pikine, ah wax nga dëgg, ci département ba mbaaw.
Waaw.
Kon de bu ko neexee ñëw fii.
Kon fii da nga ko mën a génne ci Pikine. Waaw, yow dama bàyyi kii amay doomam segg ak ñoom lu rafet, nekk mag boo xamante ne. Ah, mag boo xamee mag bari jàmm, segg ak ay doomam jàmm. Fu sa doom nekk mën nga ko seeti. Waaw, jeex na.
Ana père?
Père Max.
Waaw.
Mooy fii.
Borom loo muus muus.
Waaw, sa goro gën laa muus. Loolu moo ko baaxu de.
Waaw.
Père Mansour Diop mos ngeen ko seeti?
Mansour Diop benn bu jàmm gën, waaw, mas naa ko fi seet si man.
Ah, paa boobu boo ko laajee Max Mbargane dina la ko wax. Dana naan la day bokk sabar bi naan ku bëgg liggéey.
Waaw.
Ku bëgg liggéey. Waaw. Te bu bëgg liggéey moom xam nga expliqué. Loolu moom mooy wax jeex na.
Mais say rakk ñëw nañ de. Laurent ngi ne, Lisa ngi ne.
Waaw, jël leen.
Mu mel ni jàmm gën la rek de, daa mel ni de.
Loolu di force, loolu di doole. Ñii di samay rax. Samay deret lañ.
Mais booy def lii ba gis ñi nga xam ne mën nañ ne yaa leen inspiré.
Waaw.
Parce que ay Laurent yi, ay Riis Njaago yi.
Waaw.
Mën nañ ne Siteu moo leen inspiré. Surtout Laurent moom.
Waaw.
Buy wax sa Siteu ngay gis bay doo commencé làmb.
Yow ñii famille bu ñu bokk. Famille bu ñu bokk. Booy wër ñu yéemee. Ba gis famille bu ñu bokk, da ngay taxaw. Boo ma laaj Siteu ban famille nga gën a respecté, dama naan la famille Ndiago laa gën a respecté.
Njaago yi.
Waaw, parce que dañ ma jàppale fii si jàmm gën. Kon ñii buñ juddoo seen biir doon lii, mënu ñàkk. Yow mënut a ñàkk, loolu force la. Kon tey xam nga expliqué. Ñoom yoon bu ñu teg seen tànk nii di si dox, yàlla na suñu borom taxawu leen. Comprendre nga, du ma sax bëgg a wax si ñoom ndax parce que yee yàlla xam rek doy na.
Mais Laurent kaay, parce que Siteu daa wax lu am solo. Te yow laa bëgg nga nekk témoin bi.
Yi lay def.
Laurent nee na booyam nga. Waaw. Xule li dafa neex. Laurent, nga ne Siteu sa lan la? Kaay fii, loolu fi nga koy waxee ñëpp ci la seetaan, nga ne nga la wax Siteu nga ne.
Ki sama boy la.
Siteu sa booy la.
Nice kay. Bëgg naa leen yéen ñëpp billaay. Nice.
Nee naa.
Taw fee waaw, njaago bu tàng bu tàqalo bi. Nice, dëgg neexul.
Mais yéen ñaar lan moo tax ñu bëri leen jaaw? Am ñoom sax dañu naan Siteu bi muy doog, Laurent ak Siteu bi ngay bi kii di bi commencé carrière am ak yow bi ngay commencé, da ngeen di niru style trop yéen ñaar.
Waaw, deret bi la. Yee, kii sama mag la. Loolu mënoo kaa dindi. Bar sëñ Bamba. Yaa ngi dégg lu mu lay wax, abuku papa la. Abuku nan toy. Billaay yow.
Fa la bokk.
Si deret bi la. Billaay kii day dox ba feenee Popenguine. Yee waaw, day marche ba Popenguine. Yee te yenn njaago dañuy yëg oto di dem.
Mais moom day marche.
Su ko neexoon mu yëg oto comme ñëpp dem. Billaahi.
Mais yaa ngi ci koor gi.
Waaw, maa ngi si koom bu baax di meñcee. Waaw, non, damay meñcee, waxuma la damaa war, damay meñcee.
Nee na day meñcee de.
Moom mii sax woorul. Siteu woorul de.
Damay woor de.
Sànq bokkuñu fee ndékki maa ak yow.
Non,
Non, yow la kay. Sànq maa moom ñoo toog di ndékki. Naa day meñcee rek. Mooy loolu, lees waxul te yàlla noppi na. Waaw, gis nga, dëgg neexul.
Mais Siteu, kontaan naa ci yow.
Jaamu si yow tawfeex. Yàlla na sa jaamu yàgg yow. Aja aja.